Yaram chronique culture bi laata ñuy jeexaleek li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ni ci ay faram-fàcce. Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak lu soxal wàllum dàq wote yi nga xam te ne waroon na am 25 ci weeru février bi ñu nekk. Njiitu réew mi nag daal di wax ne nag dàq na ko. Loolu gannaaw kàddu yi mu yëkkati jagleel askan wi nag samedi. Tey jii ci suba gi nag Assemblée nationale war a daje ci séance plénière ngir nag càmbar coppite yu ñu war indi ci article 31 bu constitution bi, jëm nag ci mën a yokku mandat wu njiitu réew mi gën gàndaw diir ko 6 weer. Loolu nag gannaaw bi nga xamante ne njiitu réew mi kon jël ba dogal, opposition bi ñoom taxaw nañ temb ne loolu duñ ko nangu benn yoon, tax sax ñuy woo askan wi yëpp ñu jukk taxaw lu ñu mel bañ a am. Fekk nag SOSP di kuréel gëmb société civile mi, ñoom nag ñaawlu dogal bi njiitu réew mi jël di dàq woote yi te waxtaanu ci kenn, tax nag ñuy sàkk ci boobu ñun gën a gaawee ñu daal di door waxtaan yi ci lu jëm ci processus électoral bi. Dañ ciy déglu Moundiaye Cissé ci jokkoom ak Ami Ngom.
Président de la République doxalinam mënoon na ko defee neneen. Du rek institution yi ñi ko ŋànk la war a waxtaanal. Waroon na waxtaan ak candidat yi, waxtaan ak ñi seq réew mi, waaye warul rek tëb moom kenn day reporter élection yi. Loolu muy benn. Ñaareel bi mooy dëgg la, reporter nañ ko, mais dara weesagul pour ñu xool mbir mi lan mooy jafe-jafe yi ñu seppi ko. Tey bu fekkee dafa am benn candidat boo xam te ne dafa def parjure, dañ ko ci war a seppi rek continuer. Muy benn. Beneen bi mooy dañuy exiger que mbirum guerre bi ñuy wax ci Conseil constitutionnel ñu dem topp ko ba mu jeex. Loolu ñun la ñuy exiger suñu communiqué. Sul am Sénégal ñu reporter élection. Gis nañ fi ñu rey fi juge sax ñu continuer, fi juge démissionné en plein processus électoral ñu continuer processus bi. Mais reporter élection moom dañuy wax lépp ba mu des loolu. Et bu demee ba war a am te ñàkk mën a am, dañ ci war a waxtaan ak candidat yi, waxtaan ak ñu séq élection yépp. Loolu mooy li nga xam ne mooy suñu position, muy benn. Mais ñaareel bi tamit war nañ leeral mbirum guerre bi am ci Conseil constitutionnel.
Mu nekkoon Moundiaye Cissé doon wax ci turu SOSP di kuréel gi ëmb ay kuréel yu société civile di dox ngir jàmm. Ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak kenn ci candidat yi ñuy téye jàllul parrainage bi di maître Amadou Aly Kane. Moom nag rafetlu na dàq gi ñu dàq wote yi, ndax dafa gis ne jalgate yu bëri amoon na ci, te sax nee na loolu dina may nag candidat yi xam noonu seen ak yelleef ñu mën a bokk ci wote yi di ñëw. Dañ koy déglu moom maître Amadou Aly Kane ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Démocratie, ñëpp duñu bokk yem xalaat. Il faut que xalaat yi wute. Loolu mooy démocratie. Xalaat yëpp bu ñu bokkee, démocratie amul. Président jël na dogal nii man maa woowoon nit ñi woote le 25 février. Dogal boobu neenal naa ko, mais am na ñu ànd ak loolu, am na ñu àndul ak loolu. Man mii di wax ak yow, man ànd naa ci, parce que man candidat spolié la. Lépp lu may permettre man ñu delloo ma suma ay droit, mais dama ci ànd, te loolu mën na tax ñu delloo ma suma ay droit. Mais am na ñoo xam ne ànduñu ci loolu itam, seeni droit la, wane nañ ko. Mais loolu warul tax ñu yóbbu la gendarmerie, warul tax ñu yóbbu la commissariat, warul tax ñu yóbbu la Rebeuss wala ñu defee la parquet. Loolu moo tax maa ngi woo kilifa yi ñu wàcce tension bi, parce que wàcce tension lañ toll.
Mu nekkoon am maître Amadou Aly Kane di avocat, moom nag bokk ci candidat yi nga xamante ne mujjee wuñu jàll ci parrainage bi. Mu fekk nag jamono jooju ñi ànd ak Idrissa Seck ci coalition Idy 2024 ñoom daje ngir nag waxtaanee dogal bi njiitu réew mi jël di dàq wote yi. Mbetteel gu rëy lañ ci am, teewul nag nee nañu ñu ngi woo askan wi ñu manifester naam, waaye ñuy def lépp ci jàmm ak salaam, bañ a taal réew mi. Abdou Karim Fall moo yoroon seen kàddu, ñu déglu ko ba léegi ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck. Abdou Karim Fall la ñuy déglu, moom nag moo yor kàdduk kuréel Idy 2024 di waa réew mi ak ñi ñu àndal jàppale candidature Idrissa Seck ci élection yi ñu dëgmal. Ñoom mbetteel gu rëy la ñu am ci li ñu dàq wote yi, teewul ñuy woo ñëpp ci manifester naam, waaye ñu def ko ci jàmm ak salaam. Dañu koy déglu moom Abdou Karim Fall.
Coalition bi nag mbetteel la am ci décision bi nga xam ne bii président Macky Sall jël na ko pour toxal, maanaam annuler élection yi sax, parce que du toxal, annuler la. Mbetteel la ci am ndaxte ñun préparé woon nañ suñu lépp pour dem ci élection yi, ba suñu candidat demoon RTS def enregistrement ba ñu waroon a dooree suñu meeting Thiès ba nekk ci préparation yi. Kon nag mbetteel lañ ci am ak jaaxle, ndaxte calendrier républicain bi moom wax dëgg yàlla am yaakaaruñ woon ne danañ ko changé, te loolu yaakaar naa ne kenn rafetluwu ko. Ñi ngi suivre tamit liy xew Assemblée nationale, te fan yii di ñëw, waxtu yii di ñëw, le président Idrissa Seck dana jël kàddu wax ak sénégalais yi, gën a xóotal xalaat bi nga xam ne bii moom la ci coalition bi am ak moom mi nga xam ne mooy candidat bi moom la ci am ci li xew fii ci Sénégal. Di ñaan rek askan wi ñu ànd ak dal, di ñaan Jàmm sax ci réew mi, nit ñi mën nañoo manifester pacifiquement, waaye ñu bàyyi lépp luy violence, lépp loo xam ne nii de yàq alalu réew mi. Te lépp lu ñu yàq rek ci budget Sénégal lañ koy defaraate, te budget boobu ci lañ war a jël pour defar xëyu ndaw yi, budget boobu ci lañ war a jël pour dispensaires yi, maanaam wér-gu-yaram bi ak jàngale bi. Kon nag ñu bàyyi yàq bi te def manifestation pacifique, ndax loolu ku nekk am nga ci droit.
Mu nekkoon Abdou Karim Fall doon wax ci turu coalition Idy 2024. Jamono jooju nag député yow Yewwi Askan Wi ñoom nag nee nañ dañuy xeex mbir mi ba fu mu yem. Daañu dëggal sax ab recours ca kanam conseil constitutionnel tey ji ci altine ji ngir nag naqarlu commission d'enquête parlementaire ba ñu taxawal jëm ci mbirum ger yu ne dañ ko ger ay ñu bokk ci conseil constitutionnel la. Ñoom nag waa askan wi yëpp ñu daal di taxaw bañ tamit dàq wote yi. Ñoom waa député Yewwi Askan Wi dañ janook taskatu xibaar yi nag démb teewoon na fa Khoudia Dia.
Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi dina déposer recours jëmale ko ci mise en place commission d'enquête parlementaire bi. Ahmed Aïdara kenn la ci député Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi nag def nañu kon ab kalaame ca conseil constitutionnel di wàllum recours ngir commission bii nga xam ne kon taxawal nañ ko. Waaye bu loolu weesoo tamit ñi ngi xaar mu daal di dëggal promulguer loi ba. Bu ko defee loolu it danañu ko songiwaat. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñëpp dañu ne loolu it nañu ko xeex.
Ñoom député Yewwi Askan Wi nag ñoo ngi woo population bi ngir ñu taxaw temm xeex li nga xamante ni moo di promulgation décret bi.
Te Macky Sall nag wàllum constitution bii la jàpp, ñu ne ko garder ko, mu caxat-caxatee ko, yàqate ko. Te loolu nag yaakaar nañ ne sénégalais yëpp mujj nañ ci teg bët. Kon ñu ngi woo sénégalais yëpp ñu ñëw ca pencu ndaw réew ma assemblée nationale. Bu ko defee loi bii bañ a mën a jàll, parce que dëgg pour mu bañ a jàll nag ci peuple bi dong la dépendre. Yewwi Askan Wi parlementaire ñi ngi woo syndicalistes yi, di woo sportif yi, di woo l'administration, di woo tamit religieux yi. Bu loolu weesoo tamit Yewwi Askan Wi nag mi ngi bàyyiloo xel sénégalais yi.
Depuis ba président de la république jëlee dogaluk ajandi élection yi ba tey, ñi bëri xam ne nañ ne li ni mel nanguwuñ ko te teguwul fenn.
Khoudia Dia des ba léegi ci mbir moomu nag démb candidat yi nga xamante ne moom conseil constitutionnel daal dina nangul seen bokk ci wote yi niñ ko waxee nañ ko defee, maanaam tàmbali seen campagne électorale. Waaye nag mbir yi mujj naa metti ci ñoom ndaxte takk der yi ñoo leen sànni ak lacrymogène, jàpp ñenn ci ñoom laataan ñu leen di bàyyi. Tax nag démb Ndakaaru tàngoon lool. Ibrahima Diamé.
Bañ a continuer ci campagne la ñu nekk nii.
Ndorteelu campagne électorale bi l'opposition bi namoon a def nag bari woon na ay jafe-jafe lool, ndaxte laata ñuy teg seen tànk fi nga xamante ne moom mooy cité Saint-Lazare rek, policiers yi daal di leen gàntu, tere leen bépp manifestation bu nga xamante ne namoon nañ ko def jubale ko ci élection 25 février 2024. Loolu nag jiit yi ñaawlu ko ba fu ñaawlu yem, ku mel ni Thierno Alassane Sall de la République des valeurs.
Macky Sall moomul réew mi. Il a la force, il croit avoir la force de l'ordre avec lui. Mais le peuple est plus fort que lui.
Noone la daal di woote nag ñëpp di manifester, ndax jàpp na ne li am ni jaarul benn yoon.
On demande de sortir manifester pacifiquement. Dañu ni ne ñu ñëw manifester pacifiquement. Suñu constitution moo ñu may, parce que gars yi dañ ko jalgati.
Ginnaaw kilifa yooyee, mu mel ni nag ndaw yi ñoo ak moo xeex bi daal di jàmmarloog policiers yi, dàqante bi mel ni tulleeg male ci mbeddu Liberté 6 yi, Liberté 5 ak Sacré-Cœur. Ñu daal di baare mbedd yi, lakk ay pneu, sànnante xeer beeg lacrymogène yi mel ni tulleeg male. Njonteel ga ay arrestation yu bëree bëri, yenn manifestants yi ñu teg leen loxo, yenn leader yi l'opposition bi tamit ñu daal di leen arrêté, ay candidats ñu brutaliser leen, ñenn ci taskatu xibaar yi teg nañ leen loxo laata ñu leen bàyyi.
Ibrahima Diame, ñu fàttali ne am na ay candidat yu ni jàppoon mel ni Anta Babacar Ngom, naka noonu tam professeur Daouda Ndiaye ak Aminata Touré, waaye mujjantal nga mujj nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. 8 heures tegal 12 minutes ca Njolofeen ak Ngaleel nekk ca Ndax.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci paj mi nar a sooxe tey ji ca Ndar. Li ko waral mooy SAMES, syndicat bi mu médecin yi, pharmacien yi ak chirurgien yi, dentiste yi. Ñoom nag tey jii la ñuy dañuy tàmbali grève 2 fan. Li ko waral mooy seen benn nattango bu nekkoon ca service d'urgence bu hôpital régional bu Ndar. Moom nag la ay takk der dal ci kawam, daal di koy gaañ. Loolu nag gannaaw la fa xewoon ci semaine bi. Ñoom nag mbir moom duñ ko fas yéene bàyyi noonu. Waa SAMES ne ñu daañu porter plainte ca Ndar si tamit daal ñu yëglu ba ñu dégg leen. Dañ ci déglu leeral yu docteur Jamel Dramé, nekk secrétaire général adjoint bi ñu dénk wàllum affaire médicale bu SAMES. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Pape Ibrahima Ndiaye.
Docteur Jamel Dramé moom nag mooy nag secrétaire général adjoint bi ñu dénk wàllu affaire médicale ca SAMES. Muy wax nag ci ñoom waa SAMES seen yëngu boobu nga xamante ne daañu ko tàmbali tey ci nar ko wéyal ba suba. Dañ koy déglu moom docteur Jamel Dramé.
Àllarba bi passé, ci njeexitalu weer wi, sunu camarade bu naan docteur Massamba Gueye Fall, moom policiers yi dañ ko jàppoon ci événement yu amoon foofu, jàpp ko, dóor ko ak seeni matraque, électrisé ko ba à un moment donné liggéey mënatu ko woon pratiquement, dafa obligé abandonner garde bi parce que jour boobu moom moo gardoon au niveau des urgences. Te it mandarga yi nga xamante ni en tout cas nekkee woon na ko, wane woon na ne loolu, yaakaar naa ne képp koo xam ne da nga ñëw pour faire régner l'ordre, war nga xam ne kii kat liggéey moo ko tax a jóg te dafa ñëw pour liggéey. Te it wax na leen ko, mais malheureusement ñoom seen bopp amuñu benn effort bu ñu def lu dul jàpp ko, di ko dóor, di ko électriser. Loolu nag moom la ñuy contester actuellement au niveau de l'hôpital de Saint-Louis. Ñuy gis nag léegi nag force de l'ordre yi ñëw di dugg ci suñuy structure sanitaire, au lieu ñëw def li nga xamante ne moom la leen sant mooy faire régner l'ordre, ñuy attaqué wu à des agents de santé, de surcroît des médecins, ba di leen toroxal ci anam yu mel nii. Loolu nag moom la ñu mënta nangu, te loolu moom moo am fële ci hôpitalu Saint-Louis àllarba bi passé. Ñun au niveau national, li nga xamante ni bi ñu waxtaanee ci la ñu juboo mooy ñu def benn 48 heures, maanaam 2 fan yoo xamante ni dañuy banque suñu loxo. Loolu tamit dina ci boole benn point de presse boo xamante ni dinañ ko defaalee suba ci altine ji vers 11 heures au niveau du siège de l'ordre des médecins. Mais également au niveau de Saint-Louis aussi, préparé nañu benn action judiciaire boo xamante ni moom nañu def ba war nañu déposer plainte bi suba incha Allah fële ci tribunalu Saint-Louis.
Mu nekkoon Jamel Dramé doon wax ci turu waa SAMES, di syndicat bi ëmb médecins yi, pharmaciens yi ak chirurgien dentiste yi ci Sénégal. Dem ba Mbàkke, askan wi nag melokaanu ndox mi ngay génn ci robinet bi moo leen jaaxal. Rax si dolli tamit fan yëpp toq ndox, surtout ndox kon daal ni woy génn ci robinet yi. Ñoom nag mu ñuy ñaawlu mbir moomu, di sàkku nag Sen'Eau daal di ci wuti pexe. Pape Mbaye Diaw.
Ñu fekk ko ci biir këram ci benn quartier bu nekk fii ci Gaawaan. Ndaw si boo koy xool ay atam toll na ci 40. Moom nag mi ngi root ndox, waaye moom mi ngi xamal ne ndox mi génn ci robinet bi, qualité bi dara baaxu ci.
Ndox mi de des na moom. Waaw, eau de javel bi bari na trop. Excès d'eau de javel kay mënta ànd ak neex. Vraiment des na de. Nañu ci jàppale waaye surtout nag ak coupure yi. Suba ba léegi amuñu ndox te jaboot moom ndox rek la am.
Ñu taseeg moom ci quartier Paleen, Mame Less Camara, moom it noonu la gisee.
Ndox mi moom, bi muy soog a ñëw deux premiers jours yi, muy samedi ak dimanche, ndox mi moom neexoon na trop. Da nga koy yaakaar ne sax Kirène ngay naan, mais depuis lundi passé moom ba jusqu'à présent ndox mi dafa naqari, te waxuma la dara, robinet yi day tëj, kenn comprendre.
Ñu fekk ko ci buntu këram mu toog, Mbay Sekk di xamle ne te bari na ay fuite yoo xamante ni mi ngi ci dëkk bi.
Askan bi yëpp xam ne ndox mi moom am na lu ciy rax, te li ci gën a garaaw nag, dëkk bi forum mu too yaa ngi toj.
Buñ sukkandikoo ci président ànd taxawu ndoxu Mbàkke, autorité yi liggéey bi dañ ko précipité ndaxte ñoom dañ ko doon politique, loolu moo waral jafe-jafe yi. Docteur Mamadou Mbodj.
Ñu inauguré ab liggéey boo xam ne àggut. Bi ñu koy def nee nañ leen liggéey bi àggal leen, bu ngeen changé wut conduite yi fi nekk duñ mën a jëfandikoo ndox mi. Bu ci jaaree, fuite yi ngeen am ci réseau bu màgget bi day gën a yokk, bu ci jaaree tuyau yi dana toj. Château d'eau bi moo sut bële 2,5 bar la, bokkut ak château d'eau bu njëkk ba. Lii yëpp ñu waxoon la ko, ñu def ay manœuvre politicienne ànd ko ak maire Mbacké, gannaawal borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo wane woon ne ndox mi baaxut.
Ci Mbàkke nag, gannaaw ba nga xamante ni inauguré nan château d'eau bi nga xamante ni moo war a indi ndox mu neex mi ci dëkk bi, askan wi ñoom nee nan boobu ba léegi ndox mi nga xamante ni mooy génne ci robinet yi dara neexu ci. RFM Mbàkke, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Ndox mu neex ak courant nekk nag jafe-jafe ci askanu Ndiosi nekk ca commune bu Thiamène Pass, département bu Linguère. Askan wa nag bëgg nguur gi dimbali leen ngir dund bu mucc ayib. Leeral yeeg Baye Assane Diaw.
Ndox ak courant, rawatina ci xàll yi, doon na jafe-jafe yi waa Ndiossi di jànkonteek. El Hadj Omar Seck di kilifa diine ci bile gox.
Jafe-jafe yi ñu am nii ci biir Ndiossi, dëgg la kër yu bari am nañ courant, waaye ci mbedd yi nga xam ne ay mbedd la yu juddu bu yàggul ak yenn lampe publique yi nekk ci ëtt bi dafa leerut. Ndox mi nag mooy problème majeur boo xam tey Ndiossi am nañ ko, ndax forage Mbusoobe ci la Ndiossi dépendre, Lumbal Dooki ci lay naan, Lumbal ci lay naan, Ñendul ci lay naan, Weendu Sebbe ci lay naan. Forage bi attanut ko, du am une semaine te paanut. Li ñu dese daal lañu ñaan gouvernement bi mu defal ñu forage boo xam ne day mën a alimenter Ndiossi ndax jafe-jafe ndox bi mën a jeex.
Moom mi te amal ndaje diine nee na jàmm ci biir réew mi doon na pàcc bi ëpp solo bi ñu doon waxtaanee ak fi réew mi toll ci wàllu politique.
Association islamique yi, tarixa yi, jamaatu Ibadu Rahman, doomu daara yi, jullit ñi, ñuy waxtaane solo suñu mel. Ñu toll ci contexte boo xam ne politique la boo xam ne ni bu doy waar la. Coow bari lool, xëccoo bari lool, xiiroo bari, ñuy def la mag ña daan def. Bu luy jotee ñu ñaan, naam ñaan nañ, waaye nag ku ñaan ba pare it da ngay joxe yoon woo xam ne nii fa nga war a mën a jaar pour am jàmm.
Diirub benn ayu bés amal nan ay ñaan ngir jàmm ak dal am ci biir réew mi, ci teewaayu ay kilifa diine yu bawoo ci ay ëttu diine yu bari ci biir Sénégal. Baye Assane Diaw, Ndiossy, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo ne ni may seen journal de la CAN.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm fii ci Côte d'Ivoire. Ñu fiy wéyal 34e édition bu CAN bu football. Carré bu mujj bi xam nañ ko ginnaaw quart de finale yi. Côte d'Ivoire daal di qualifié ginnaaw bu mu wëlbatee Mali, daan ko 2 bal ci 1. Ñu daal di def kon beneen jaloore, ndax éléphant yi kon à 10 la ñuy joué lu ëpp 50 simili. Afrique du Sud moom it dina jongante demi-finale yi. Bu mu fi mujjee egg mat na 24 at. Bafana Bafana yi kon ñoo génnee Cap Vert ginnaaw tir au but 3 bal ci 1. Côté Afrique du Sud, ki ci ràññeeku di gardien bi di Ronwen Williams daal di jàpp ñeenti penalty yu Cap Vert. Gardien bu Mamelodi Sundowns kon nee na jàngat na bu baax a baax tireuru Cap Vert yi, moo tax kon mu def jaloore bi ni mel. Ñu déglu ko.
I'm filled with joy, happiness, not for the penalties, but
Bég naa lool, pas pour penalty yi ma jàpp, waaye pour équipe bi, ndax def nañu lépp xeex, ndax pare nañu pour def 120 ba 130 minutes. Gis na sax ñu doon am crampe, waaye def nañu lépp rek ngir équipe bi mën a am ndam. Li bokk na ci bés yi gën a mag ci sama carrière, ndax gagné nañu. Waaye nag may waxaat nii rek, du man, équipe bi la. Di sant tamit analyste vidéo yi, ñoom jàngat nañ bu baax a baax dóorkatu Cap-Vert yi, jox ma ci ay xibaar. Moo tax it ñoom it am nañu taxawaay bu am solo, ñoom analyste yi.
So credit to the analyst as well.
Afrique du Sud mi gagné kon CAN 96 mooy daje ci demi-finale yi Nigéria. Moom gagné na ko ñetti yoon. Match bi ñu jàpp ko mercredi 17h, stade de la Paix bu Bouaké. Beneen demi-finale bi ba tey mercredi lay doon, waaye bu 20h jotee. Côte d'Ivoire am ñaari étoile yu dajeek RDC ex Zaïre, ñoom gagné nañ ko tamit ñaari yoon. Match bi ñu koy amal ca stade Alassane Ouattara bu Ebimpe. Foofu nag waa Côte d'Ivoire amuñu fay souvenir bu baax, ndax foofu la leen Guinée équatoriale daanoon 4 bal ci dara ci phase de groupe yi. Football bi ci Sénégal, ñu ngi doon jongante démb premier tour bu Coupe de la Ligue bu football. Jamono Fatick moo daan Amitié FC 2 bal ci 1. AS Pikine daal di daan Njàmbur bu Louga ñetti tirs au but ci 1. 2-2 lañu def fi match bi di jeex. Guédiawaye daal di génnee Walidane bu Thiès, daan ko 2 bal ci 1. 1-0 le Kër Madior door Oslo. 1-0 tamit moom mooy score bi diggante Jàmbaar ak Demba Diop FC. Waa Jàmbaar kon ñoo gagné. Thiès FC daal di daan Sonacos 1 bal ci dara. Match bi doon dox ca Ndar diggante Linguère ak AGEL agul, 0-0 lañu defoon. 2-2 diggante Dakar Sacré-Cœur ak Jaraaf, waaye match boobu tamit agul, ndax kon xët-xët ci wàllum politique am ci réew mi. Match US Ouakam SNES moom dañ ko mujjee dàq ba beneen yoon. Ñu déglu kon leeral Moussa Gueye mi nekkoon commissaire de match bi.
Tey dañu programmé woon Coupe de la Ligue premier tour entre Ouakam ak CNEPS Excellence bu Thiès. Donc Yàlla def na ni ñaari équipe yëpp ngi woon sur place, arbitre yi aussi ñëw nañu, sapeurs yi aussi ñëw nañu, ñun ñuy officiel match yi aussi teew nañu. Mais match football bu amul service d'ordre du mën a am. Te zone Ngor dafa am benn particularité parce que gendarmerie ñoo fi nekk. Gendarmerie nag dégg naa ñëw nañ ba ci bunt bi ak seen L200, mais far ñu woo leen d'urgence pour ñu dellu ci seeni cantonnement. Donc bi ñu xaaree ba 4 waxtu, match bi 4 waxtu genn wàll la waroon commencé. Ci ndigalu sunu kilifa yi ñu ne nañu renvoyer match bi.
Kon jàppale ni ñetti match yi amoon tey diggante Duc ak HLM, RS Yoff AS Douane, NGB US Gorée dañ ko mujjee dàq kon ba beneen yoon. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci déglu bi.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group Moo leen doon may seen journal de la CAN.
Journal de la CAN, xibaar yi ñeel tàggat yaram. Kon Youssouf Bodian lañu ci àndal, ñu koy sant bu baax a baax. Yegg si léegi ci xibaar yi ñeel wàllu aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Fama Dione.
Dal leen ak jàmm. Cheikhou Koulibaly bokkoon ci groupe bi di Pape et Cheikh génn àdduna ay bés gi ñu génn. Moom nag kon ma nga nelaw ci sëg ya nekk ca Yoff. Acteur culturel bi di Gise Pen di indi seede ci moom.
Cheikh moom, su fekkente ni da nga bëgg a wax ci moom, li ngay wax ci moom rek moom mooy nit ku bari woon sutura la, ku bari woon yërmande la. Puis nekkoon na nit koo xamante ni bëggul fés. Su ngeen ko xoolee sax d'ailleurs, bi ko Yàlla génnee àdduna ba nu dugal photo yi, ñu bari dañ doon laaj kan moo ciy Pape, kan moo ciy Cheikh. Loolu nag day firnde rek li nga xamante ni noonu la doon dundee. Mu nekkoon nag nit koo xam ne aussi talent foo ko natt romb na ko, parce que yàgg na joué ci groupe yi, mais dafa amoon gis-gis, beneen gis-gis boo xamante ni ci biir musique mooy intensité bi nga xamante ni moo ci nekk ak rythme yu bari yi, mu jéem ko wecc def ko li naan ay mélodie ak ay harmonie ci guitare, boole ci nag ak ay textes yoo xamante ni ko dégg faaw nga déglu ko ndax musique bi koy accompagner. Donc boobu vision taxoon na ba mook Pape ñu jógee ci groupe boobu ñu naan Santamuna, mu jógewaat encore ci fa mu nekkoon comme bassiste ci Ouza, pour ñoom ñu créer seen duo, le duo Pape et Cheikh.
Gise Pen kon benn fan balaa Cheikhou Koulibaly di génn àdduna, groupe bi mu bokkoon di Pape et Cheikh wane na album bu bees bi nga xamante ni génn nañu ko, tuddee ko Esprit Live 3 bu leen wengal gaal gi. Génnuk album bi nag dàq nañ ko ba jëmi jamono xujaja.
Groupe bi di Pape Cheikh ñoo ngi woote ngir dal am ci élection présidentielle yi ñu jublu. Li ni mel nag moo waral ñu dippee seen titre album bi Bu leen wengal gaal gi.
Morceau bi, comme bi ñu ko joué mu génn, amoon na njeexital ci élection yooyu. Léegi nag ñu ne ñu ko defaraat, joué waat ko en live, joxaat ko population Sénégal, joxaat ko àdduna, pour nit ñi dégg na xam ne ñun bëgguñu lu dul jàmm, Sénégalais yi bëgguñu lu dul jàmm. Campagne bi nit ñi mun ci bàyyi xel ne ak lu mën a am rek na jàmm njëkk, jàmm mujj la.
Groupe bi nag ci album bi dafay wone taxawaayu artistes yi, maanaam dañoo doon ay porteur de voix. Li ni mel nag Gise Pen moo ni gisee mu nekk kuy yëngu ci aada.
Artiste bi ci boppam nga xamante ni moom tam fonction essentielle am moom mooy wax ak askan wi. Dafa nekk ci jamono joo xamante ni wax ji dañ koo soxla, kon ñu koy renouveler, ndax Sénégal nag ñun ñoo ko moom, mais ñoo ko bokk aussi, te Sénégal mënul nekk lu dul ñun ni ñu ko gisee ak ni ñu koy defaree.
Moom sax mi ngi woo politiciens yi ñu bàyyi seen habitude bi nga xam ne dañuy jëfandikoo morceau artistes yi ci campagne bi te duñu fay droit d'auteur.
Parti politique yi ñàkk fay droit d'auteur bala ngaa utiliser œuvre jàmbur, loolu ci salfaane àq ak yelleefu jàmbur la. Ñoom nag habitué nañ ko, parce que muy élection bu fi mënte am, chaque fois les partis duñu fay mukk droit d'auteur. Loolu nag il faut que mu arrêté.
Ab laaj nag buñ fa laajoon jëm ci ñàkkub teew ki nga xamante ni moo di Cheikh ci présentation album bu bees bu groupe Pape Cheikh bi nag indi woon na fa émotion bu bëri.
Tey jii boo gisee ñu def lii, Cheikh moo ñu wax dem leen ngeen defi ko, ñu bugg nag képp ku fi nekk ñu ñaanal ko.
Moom mi sax Cheikh, feebar boobu Pape di xamle daf ko mujj yóbbu.
Jërëjëf Xujaja, jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daji ëllëg ak jàmm.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Dogalub toxal ba beneen wote yi nu fi naroon amal 25 février 2024, Observateur xëy jàngate ko népp sale image, nataal bu salte. Yéene kaay bi wane njiitu réew mi akub nataalam, portrait ba toj. Observateur ñëwaat ci dogalub toxal gi, ndax wéeru na am déet ci wàllu yoon ak it ay njeexiteem. Naka noonu it dialogue bi nu fi wootee, lan mooy risque ya, muy ci opposition bi di ci président Sall ci boppam. Observateur wax na it ci fitna gi dogal bi yëkkatiwaat démb ci Ndakaaru ak i jàppante yu metti diggante takk der yi ak yenn ci aji manifesté yi. Source a jàppe ko moom président ku sës ca miir ba mujjee jëfandikooy gaz lacrymogène. Gazé na ñu ne soxna Anta Babacar Ngom, professeur Daouda Ndiaye ñu gazé ko, teg ca gaañ ko, xotti yére ya. Soxna Aminata Touré ñu tegal ko ca yóbbu ca gendarmerie bu Foire. Ba tey ci yéenekaay bi, coalition Yewwi Askan Wi ñoom di woote ab 23 juin beneen. Le Soleil jàpp ne dogalub toxal bi féewale na politiciens yi ba ci biir rangi opposition bi sax. Yéenekaay bu ànd yëgal ñut ne Abdou Latif Coulibaly tekki na ndombal tànkam ne secrétaire général gouvernement bu Sénégal, ginnaaw ba tuuma tegoo ci kaw mag ja Cheikh Tidiane Coulibaly, bokk ci juróom-ñaari kilifa yu Conseil constitutionnel. Assemblée nationale nag tey lay waxtaanee toxal gi ba kañ lay doon. Bés bi Le Jour ne waa Benno ak waa Wallu méngoo wuñ ca gis-gis, ndax bu ñii naan 6 weer, ña des di sàkku 2 at. Opposition bi moom, yéenekaay bi ne donte démb gazé nañu leen, dinañu jéem a dàbbaliwaat 23 juin tey ci Assemblée nationale. Professeur Ablaye Dièye moom ci yéenekaay bi lam bëgg ñu wax ko mooy kan mooy doon président de la République ginnaaw 2 avril 2024. Kilifa jàngu bi Monseigneur Benjamin Ndiaye Ba tey ci yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour di sàkku ñu wàccoo constitution bi. Sud Quotidien xëy nataalu njiitu réew mi ne Macky annule tout. L'info feelu ko ne président jël na nag virage bu dangereux, ndax yéenekaay bi dafa gis ne fa mu wéer toxal gi dëgërul. Ñu bari ci kilifa ak organisation it ñu ngi xaar mu génne siwal décret bi ngir ñu attaqué ko ci wàllu yoon, ndax dañoo jàpp ne jalgati ñeel sartu réew mi dafa am. Soxna Aïssata Tall Sall, jëwriñ ji nu dénk wàllu justice, moom ci Direct News safaan wala gis jalgati amul. Soxna si ne président de la République mënul woon yéey wala yàbbi ci débat diggante ñaari institution, ndax respecter séparation des pouvoirs responsabilité am rek moom président di waree fam mooy mu assurer ne yooyee pouvoir yëpp ñu ngi dox. Vacance de pouvoir nag di ñàkkum kuy jiite réew mi su délai mandat présidentiel jeexee, mu ne loolee du fi am, ndax àpp ba Assemblée nationale di dogal ni ci la yeneen wote di am, diirëb àpp boobee président bi fi ne ba tey mooy wéy di doon président de la République. Yéenekaay bi di Réew Mi Quotidien moom nekk ci màggalu 15e anniversaire am, ñu koy wax joyeux anniversaire. Réew mi ne Sénégal tàbbeeti na ci violence rek. Yéenekaay bi ñëwaat ci soxna Anta Babacar Ngom ak soxna Aminata Touré mi nu arrêté, naka noonu professeur Daouda Ndiaye mi nu xotti yéreem, gazé ko, gaañaale ko. Toxalum wote yi 25 février 2024 yi nag, Le Quotidien sale coup de force la ko jàppe. Yéenekaay bi ne kuréel ga yore wàllu loi ci Assemblée nationale dëggal na xalaatu randal gi ba 6 weer yeneen mu des ñu yaatal tey waxtaani ba ci assemblée gépp. Ci wet geneen, Le Quotidien ne président Sall yeesal na kóoluteem monsieur le premier ministre Amadou Ba. La Tribune moom ak dàq gi ñu dàqaat wote yi ne Washington ak Paris ñu ngi may gët président Macky Sall. Yéenekaay bi fàttali nag ne lii lépp Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, waxoon na ko, gisoon na ko, di artu gum doon artu ci yéeneb njiit réew mi jëm ci toxal wote yi. Ancien premier ministre Abdoul Mbaye moom la mu gis rek lu mën a baax ci toxal gi, mu ne mooy ñu jubbantiwaat injustice yu mag yu garaaw yoo xamante ni dëppoowul benn yoon ak yoon yu ñu tegoon ci kaw candidat recalé yi. Conseil constitutionnel mu ne foofee dafa wane dëgg ak tëleem. Laas xëy moom it ci toxal gi ak CEDEAO, États-Unis, Union européenne yi wax seen yéene ñu amal yeneen i élection ci délai bu gaaw. Fit na yewoo nit ci gox yi ci mel ni Parcelles Assainies ci Ndakaaru ba ca diwaanu Thiès it, yéenekaay bi ñëwaat na ca. Donte ñu ne président Macky Sall moom terewul kenn, ndax la mu wax mooy nañ leen bàyyi ñu battre campagne. Moom président nag, laata muy àddu ci dogalam bi jëm ci toxal wote yi, yëgal na ko kilifa yu bari. Laas ne bokk na ca ku tedd ki ci Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ci yéenekaay bi njort na ne moom kilifa gi ànd na ci, ndax moom yéeneem ba fii moo doon Karim Wade bokk ne ñépp ci jongante ci palak njiitu réew ci Sénégal.
CCPS.